Maanaam ci sillage combat bi ñuy mëne depuis 2018, lii continuité la pour ñu wane tànk bi état bi taxaw. État bi dafa taxaw ci xañ ñu ndox. État bi dafa ñëw couper sunu forage. Ngir lan? Ngir dafa indi de benn décision, mooy privatiser forage yi, maanaam jox ko ay société privée te askan yi yoroon ko. Ñun ñu ne déedéet, nanguwuñu. Ci biir loolu état bi mel ni ku ñu mere, di ñu bundu xataal, di ñu xañ jàmm, ba tey jii nii mu àgg ci couper forage bi. Léegi tey mu mat weer. Li tax ñu gën ko dénoncé nag fi mu ne nii mooy dañu toll ci ouverture école. Boo demee ci école yi, na dajale fa gone yu bari ak ay mag yoo xam ne dëkkuñu fa ñu nekk, maanaam dëkkuñ ci fa ñu ci seen bërëbu liggéeykaay. Ñooñu war a yitewoo ndox te duñ gis ndox. Kon ñu bëgg askan wi yëpp xam ne ndox mi manqué tey jii Ngoye du kenn ku dul état bi, parce que moo jël ndox mi jox ko benn société bu privé te askan bi nanguwul. Mën ne comme askan bi nanguwul, dinaa leen bundu xataal, dinaa leen teg coono. Moo tax mu coupé suñu ndox depuis lu mat weer. Loolu lañ bëgg tey jii askan bi xam ko, waa Sénégal xam ko, waa bitim réew xam ko, ne est-ce que nguuru Sénégal mu ngi noot ay doomam, mu ngi noot askan bi, di ko xañ ndox loo xam ne lu vital la, lu doomu aadama soxla, lu doo mënta ñàkk doomu aadama la, mu koy xañ doomu aadama yi ndax ay intérêt yoo xam ne ay intérêt privé lañ, ay intérêt yoo xam ne ay nitu privé lañ. Donc loolu mooy li nga xam ne dañ ko ñëwoon di dénoncer tey jii nii. Di ci ànd nag fi ne ak suñu mbokk waa Aar Li Ñu Bokk, waa PASTEF ak waa FRAPP, nga xam ne askan bi leen fi nekkal. Donc loolu moom la nga xam ne moom la ñëwoon di dénoncer tey jii nii. Waaw, comme fi mu ne nii dañu bëgg askan bi xam ne ñun li ñu bëggoon fii nii, li ñuy xeex tax a jóg boobu fii nii mooy forage yi ñu delloo ko askan bi. Parce que dañ ne décentralisation mooy nguur gi ñu wàccee ko ba mu jege askan bi. Léegi nguur gi joxoon askan bi forage yi, ñu koy gérer gestion bu mucc ayib, parce que gestion moom mënut a ñàkk ay couac. Xëy na am na yenn gox yoo xam ne am na ay problème, mais du fépp. Li gën a bëri fi mu ne nii mooy gestion bi baaxoon na. Léegi kon mënuñu comprendre li tax forage yi nguur gi bëgg ko jël jox ko ay privé ci loo xam ne kenn mënu ko comprendre, parce que askan bee ko yoroon. Léegi li ci doon ruus ni di delluwaat ci askan bi. Léegi loolu lañ jël jox ko ay privé fi mu ne nii, te fekk kaw gi mën nañ ñëpp seetlu, mën nañu xam ne mën nañ seetlu ne état defalu leen dara. Comme état defal leen dara nag, mu mën leen bàyyi tuuti loo xam ne ñu ko doon dajale, ñu delluwaat ko ci askan bi. Waaw, kon nag suñu mébét, suñu xeex boobu léegi mooy état bi bàyyi privatisation bi, delloo forage yi askan bi, askan bi yor ko, li ci ruus delluwaat ci askan bi. Bu ko defee, même bu leen état bi defalul, ñu yor seen bopp comme nañ yoreen seen bopp, parce que fi mu ne nii dëkk Ngoye bi nii amul benn infrastructure bu fi état defar, amul dara lu mu fi defar. Du lycée, parce que fu mu 10 at a ngi nii ñuy jooy lycée, 10 at a ngi nii ñuy laaj lycée te mënuñu am lycée. Dispensaire public amu fi, bu privé moo fi am, ambulance amu fi, benn infrastructure amu fi. Kon état comme defaluñu dara fi ne nii, ñu ne nag fi mu ne nii wala fi ñu ne bu saraxatul gumba bàyyi ko yelwaanam, nañu bàyyi ak sunu stuut, ñu delloo ko sunu askan. Waaw, loolu mooy fi mu ne nii sunu xeex, te bala ñu bàyyi, incha Allah, état bàyyi ñu sunu forage yi. Amuñ ci dara lu ñuy dellu gannaaw, amul dara luñ ci bañ. Fi mu ne nii depuis 2018 ba léegi ñu ngi ciy xeex, mu ñu bu ndax daal, waaye ñun nangu nañ ko, te fi mu ne nii lu gën a garaaw loolu danañ ci dem bu soobee Yàlla.